Alaaji.
Sànq ba tey maa ngi dégg Baro di xalam ñaani.
Waaw.
Tey nag dama laa bëgg a laaj.
Man mii?
Ci Kajoor.
Waaw.
Samb.
Waaw.
Dama xam ne Déthié fu Njoogu Faal.
Waaw.
Samba Lawbe Faal.
Waaw.
Amari Ngoone Sobel Faal.
Waaw.
Maajoor Faal.
Waaw.
Jéeri Joor Ndeela Faal.
Waaw.
Kajoor ñëw ba si Lat Joor.
Waaw.
Sant Jóob. Am nga ci pexeem? Lu tax loolu?
Ca ndey ja la.
Ngoone Latiir.
Ngoone Latiir Faal.
Waaw.
Ak paloom dafa jotoon.
Waaw.
Mu war a toog. Te xam nga jigéen warta falu.
Jigéen du falu.
Mu fekk fa Lat Joor. Lat Joor décrété.
Ah.
Ñu ni nga Lat Joor ngu ñëw ba ci Ngoone Latiir ji ëllëg ñu ni Faal, ñu ni Lat Joor Ngoone Latiir Jóob.
Demba War jàppale ko. Waaw, wax nga dëgg.
Foofu la tax Kajoor Jóob ja dugg, waaye Kajoor Faal la.
Jéeri moomu xamoo ci dara ci moom?
Jéeri, xam nga Njaay dafa am njàng.
Waaw.
Mës nañ ci waxtaan ndax werante bi ñii dañu naan jéeri jaayum njàmmal lañ ko jàppe woon. Ñii ni jéeri ñàkk a fayu impôt ji la.
Waaw.
Waaye man damay jàpp li Njaay wax. Ñàkk a fayuk impôt ji. Ndax esclavage bañ ko abolir, maanaam bañ ko teree boobu ca 1800 nangam la.
Waaw.
Xutu xata. Yàgg na.
Alaaji, xutu xata nag du 1900 daal.
Waaye du waxin la rek.
Ah waaw.
Dégg nga, bu ko defee tubaab ba da koo woo di Henri Chautemps ca Thiès.
Henri Chautemps Yow Ifan laa la tudde.
Ni ko na nga fay impôt, lu tax doo fay impôt?
Waaw.
Mu ni ko sama suufu maam ji nan laa fi fayee impôt? Nu may fayee? Mu ni ko dañu lay tëj. Xam nga booba dereti garmee daw ci seen yaram.
Ceddo gi.
Le sang chaud, le sang noble. Deretu ceddo. Mu ni ko tee ngaa wax leneen lu dul tëj. Henri Chautemps delluwaat ca baamtuwaat wax ja ni ko tëj, daal di woo gardien ni leen tëj leen ko. Mu rocci xeej wa, jaasi ja, taqale bopp ba ak baat ba. Te jéeri daa rey Henri Chautemps xaar fa njaal ma.
Rey tubaab xaar fa njaal ma.
Te booba ku rey tubaab day mel ni tey nga rey président de la république.
Waaw waaw, yombul woon de.
Dégg nga, lii moo indi diggante jéeri ak Henri Chautemps, ñu ni jéeri joor ndee la rey na tubaab ba xaar fa njaal ma.
Alaaj nag yaay Ifan. Tey nag Bari na, ma xam loolu maara day taale.
Alaaj, li ma xam bëri na de.
Suba Jolof laay génn.
Waa foo génn nag dinaa la fa wuyu.
Ah.
Foo génn dinaa la fa wuyu. Tey nag Ragal naa ni ngonal ni ñoo koy defal suñu bopp ma ak yow.
Noonu naa nga. Waaw.
Njaay daa daw tey.
Njaay tey daa sooy.
Portable ba sax boîte vocale la ko.
Sooy sooy, salaamaaleykum wa rahmatullah, sooy.
Waa Njaay, foo newoon?
Ah, maa ngi ci buntu kër gi di la dégg.
Njaay Tey nag xonq nga de.
Nii da laa def. Xam nga lii mooy fan?
Ah.
Kii ay été bi ma créé.
Xam nga ni nga dugg see nu mu tudd?
Ah.
Obligé waa daa gis nga nu mu doxee.
Ay Alaaji, wax nga lu lekk. Obligé. Waa dana.
Moom rek la Noonu la duggee de.
Ndeysaan, waaw. Amoon na fi doxin.
Ah.
Xam nga dañoo dugg ci été bi, tàngaay bi.
Waaw.
Ma dem Bonavita ci Samba Kende.
Ca Boy Kende.
Boy Kende sama xarit.
Waaw.
Mu sansel ma.
Waaw.
Defal ma body bu ndaw.
Waaw.
Defal ma jean.
Moo la def nii.
Moo ma def nii.
Xam nga ko ma yàq nii man.
Ku la yàq yow?
Maas mu sëñ Fallou.
Maas.
Gaaw si góor, gaaw si jigéen.
Dégg nga loolu?
Waaw, man nag xam nga Seck sunu xarit bi, Seck ndaanaan.
Waaw.
Gis nga ko.
Moo la def noonu wit.
Ngoon nan lii passé sax.
Waaw.
Fii laa génnoon.
Ci Cheikh.
Ci Seck.
Man de maa ngi Man daal bàyyi leen ma bokk ak ndey ak baay Samba Kende, borom Bonavita.
Ngoon nan lii ñëwaat ma redoublé waat. Ah.
Moo may def nii. Ku bëgg a été wu daal demal foofu.
Yow kan moo la ñawal yow alaaji?
Léegi.
Maas mu sëñ Fallou. Rue 10 Pikine.
Waaw, leer na.
Waaw.
Man nag kii.
Na ngeen def?
Booy Seck, xam ngeen booy Waaw.
Cheikh ndaanaan, waaw. Ok, na ngeen def?
Ñi ngi fi.
Yéen a ngi sant bu baax. Gan gu mag.
Waaw, yow ak waa Sonatel lu ngeen bokk?
Ndey ak baay, ndax dañoo bëgg réew mi. Sénégal leen ñor. Orange Money.
Orange Money, waaw.
Waaw, Orange Money, man Orange Money laa àndal.
Waaw. Mais Orange Money ñi seen yaay.
Orange Money. Waaw, Sonatel.
Moo leen ëmb.
Mais foofu moom moo jur Orange Money.
Moo meññ Moo meññ Orange Money.
Orange Money.
Waaw.
Dinaa ci ñëw.
Tëdd da laay def xanaa indoo kenn tey.
Ndax dañoo andi yu bees tàq.
Waaw.
Andi naa gan gu rëy.
Waa ñii nag doo wax ci ñoom.
Touba Gaz maa ngi ñëw ci ñoom.
ñooy lakk ataay ji.
Touba Gaz maa ngi ñoom dañoo am diplôme. Maa ngi ñëw ci ñoom waa Touba Gaz.
Dañoo am diplôme de.
Waaw.
Waaw.
Ki ma andi tey.
Waaw.
Pont la, pont, pont.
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 Pont entre Jolof.
Faidherbe wala pont kii?
Ak Bawol. Pont entre Jolof ak Bawol.
Xanaa xamoo alaaji mi pont la.
Waaw, entre séeréer rek tukulóor.
ak Tukulóor.
Ak Tukulóor.
Waaw.
Man nag tukulóor 100% la.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Li tax ma ne pont, ndax Mbàkke la juddoo, te ku ne Mbàkke na Bawol.
Waaw.
Waaye juróom a nga Mbàkke.
Ndeysaan.
Waaye nag Jolof la màggee.
Moom ci boppam.
Jolof la xàmmee. Jolof la xamee mooy kan.
Moom ci boppam.
Moo tax ma ne ko système, mu ne ma naam, ma ne ko pont nga entre Mbàkke ak Jolof.
Siste mooy lan?
Siste jigéen la de.
Kon jigéen nga fi indiwaat.
Jigéen, waaw.
Oh, dee ko mélangé.
Mais derrière chaque grand homme, il y a toujours une grande dame. C'est la femme qui sait si bien mettre le voile de la discrétion sur nos erreurs.
Dëgg la de.
Jigéen a moom adduna bi fu ñu toll nii.
Waaw.
Kooku mooy kan? Ku nga xam ni moom laa naan bu yuuxoo woy sama baat, sama yaram day daw.
Ah, day way.
Day woy.
Kan la?
Baro.
Waaw.
Su ma nee cosaanu démb la woon Saare Ba.
Saraba.
Sa xol.
Saaraba. Nañ ñibbi Saaraba. Kan moo ko way ci jigéen ñi?
Saraba, Saraba, Saraba.
Saaraba, Saaraba.
Lii joxu leen kenn.
Yow mbaadu booy sàmm nga fi indi.
Booy Samb ba, waaw.
Booy Ayda.
Moo dàq way ci Sénégal.
Aïda Samb.
Ah.
Ak a mën a way.
Ma sœur.
Kooku ñi fi way wépp ci jigéen ñi du seen morom.
Ma sœur.
Salaamaaleykum.
Ah Samba. Sista, kontaan naa yegg si.
Njaay nag.
Yaa fi dàq a way.
Njaay nag ndaanaan nga.
Rasulullah, sista.
Waaw, yow moom.
Sagal nga ma.
Ayda.
Alaaji góoraa ngi nii.
Alaaji.
Koy xeexal.
Saa neex.
Kenn.
Ah.
Sam bopp.
Sañ-sañ nga de.
Lu rëy. Sista, kontaan naa, toogal.
Njaay, fii nga génn. Toogal Ayda.
Mais Njaay nag, tey kontaan naa ci yow.
Ah.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Am na lu ngeen di woowee tubaab loolu naan il est sorti de nulle part.
Waaw.
Kii, elle est sortie de nulle part.
Wallaay, daa jékki-jékki rek na bëcc ci kaw.
Ku aaya ngi nii. Macha Allah, je touche du bois. Ku mën a way. Kii Alaaji maa ko wax man.
Kontaan naa ci.
Ah.
Maa ko décrété.
Ah.
Et signé.
Waaye nag Njaay.
Jigéen ñiy way. Kii ci dàq way.
Waaye Njaay, ma wax la.
Du seen morom de.
Mbër day am bàq.
Waaw.
Waaw.
Moom dafa dugg si.
Waaw.
Baro ñëw Saraba.
Waaw.
Ayda.
Neel deer na.
Ayda, nuyol ñu Saara Ba.
Nuyool. Tey nag ngonal ni nii laa bëgg ñu defee ko.
Nuyol ñu Saara Ba.
Di ngonal.
Nañ ko déglu nag kon.
Tey déglu leen ko de.
Capitaine ba tel naare.
Damay jooy.
Waaye yaaxul njaay. Kon ndaama lingeer ba.
Ndeysaan.
Ñi mee Saraba.
Toog leen yéen ñi way mënu leen.
Waaye yàqul Njaay. Kon ndaama lingeer nga. Way leen Saraba.
Ndeysaan.
Ah, Alaaji waay.
Wuy lee.
Ay waay.
La ilaha illallah.
Ah.
Te Yàlla suñu borom.
Bra. Ah.
Borom layu bi jiig. Borom layu bi jiig.
Lii ngonal.
Su doom yi màggee ati leen sa yaay la yog jeeg ji ba yey na leen.
Ah.
Ndeysaan.
Naa gan.
Lan ko duma jigéen paya faal.
Dégg nga loolu, waaw waaw. Faal mi Yàlla faale.
Bira yambu ma jigéen paya faal.
Faal mi Yàlla faale.
Sama rongoñ yaa ngi bëgg génn.
Paya faal maakoor ko. Te ci fo njoogu.
Waaw waaw.
Borom dul bu jeexe surga yooye.
Bu leen catu doomu jàmbur ji. Bu leen ko catu, bàyyi leen ko mu noppi.
Kontaan naa trop.
Avec ça kii.
Pop pop pop.
Alaaji, man waxuma ay waxu faralaate wala yooyu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Yorul sama dara.
Waaw.
Keneen nit yorul sama lenn. Moo leen dàq way.
Ayda, nuyool.
Kii.
Ayda, kontaan naa.
Ku fi toogoon fii baro xalam nga ni ko wayal fi lay nekk naan la génn dem jaar nii. Maa la ko wax, amuñum dégg.
Ah.
Kii la mën a way.
Ayda.
Alaaji, kii nii la mën a mel.
Ayda.
La xawla wala xawla.
Ayda, kontaan naa, waaye bàyyi sama gan gi nag ñu dalal ko nag léegi.
Non Njaay, tey kontaan naa ci yow.
Ah.
Bu tegee seen mbaxana bi rek waxul jàmm.
Alaaji.
Assane waxoon.
Njaay, kontaan naa ci yow.
Après. D'accord.
Très bien.
Voilà.
Ñëwal.
Ayda, damaa kontaan.
Waaw.
Ndax danga maa sagal.
Dëgg la.
Ku ne xam ne na Ayda jamono juñ toll nii amul jot.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax day waajal album. Ma fekk ko studio.
Ca Ibu.
Ca Ibou Ndour Prince Art. Muy enregistré lu rëy. Ma ne ko ah sister, maag yow da ci Jolof. Ndax daara ba nga bokk fa laa juddoo. Mbàkke ba nga bokk fa laay jaar su may ñëw Ndakaaru gi. Ngonal dee la soxla te dañ maa sas.
Ndeysaan.
Dañ na ma yow yaay dem jëli ji. Yaay sama sister nag, dangaa war a ñëw. Mu ne ma Cheikh, yéen da ngeen di jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Ndég da ngeen di bégal doomu aadama yi. Yàlla moo ne ku bégal doomu aadama ma bégal la, kuy bégal doomu aadama woo ma ci bégal doomu aadama ma dem bégal la.
Dëgg la.
Kon Cheikh, xaar ma ma pare lii te ñëw léegi.
Ndeysaan.
Mu pare dem changé ñëw ñu ànd ci ngonal gi. Ayda, sagal nga ma.
Ngona la ngoog, kër gaa ngi ni Alaaji saa neex bar.
Nga naan ataaya. Très bien.
Bu mu weex nag, alaaj, jigéen la.
Jigéen.
Xam nga lan la moytu la bañ a naan.
Ah, maa ngi jëndoon war.
Dama koy séddoog moom ataaya ji yam fi de.
Maa jëndoon wa ah.
Waaw, après.
Gis nga sa wax ji ñàkkul, da ngaa tipse de.
Waaw, bàyyi leen sama gan
Non, tëb sewuma.
Da ngaa tipse.
Bàyyi sama gan gi, xam naa li ngay wax.
Sax.
Waaw, bàyyi mu nuyoo rek léegi.
Da tipse.
Waaw, bàyyi ko mu dal ak jàmm. Aywa, aywa.
Waaw, Asalaamaaleykum.
Nopp da xaju fi. Nopp da xaju fi.
Bàyyi ay da ngay noppi bu ko da koy rey.
Moom mooy
Bàyyi jàmbur, bu dul loolu du mën a wax.
Yow Alaaji, war nga maa wax loolu.
Nopp la fi bëgg a xalaat.
Ba kii da am Da lay Reng.
Jërë ngi def. Ayda, ñëwal. Ayda, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di kontaan nag parce que
Ñu xarit nga.
Invitation bi invitation bu ma neex la. Parce que li Cheikh wax rek, yéen da ngeen fi toog pour bégal Sénégalais yi, di bégal téléspectateur ak téléspectatrice su TFM. Alors su ngeen ma woowee, il faut ma ñëw teew parce que loolu mooy sama warugar. Te it comment ci dama ciy kontaan daal bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, man nag dama yaakaar ne
Duñu ay journaliste, dañ lay laaj rek ci waxtaan rek.
Waaw, tey Aïda bu ma gisee, li ma koy njëkk a laaj mooy: Aïda, lu tax xalamul? Aïda di way.
Lu tax mu war a xalaam?
Surtout Samba Jabare Samba.
Waaw. Wax nga dëgg de, Alaaji.
Yaakaar naa Xalam la ko nit ñi doon xaare.
Waaye ndax Sénégal am na jigéen juy xalam? Waaw, nga ni lu tax xalamoo?
Yàggatul.
Ah.
Dinañ gis jigéen bi xalam léegi Sénégal.
Incha Allah.
Di nga ko def.
Xam nga xalam, seetlu ko bu baax, ñeenti buum moo ci nekk.
Waaw.
Ñeenti buum.
Ñeent la, waaw.
Dëgg baro naan, c'est vrai.
Ñeenti buum.
Waaw.
Du n'importe qui mooy jàng xalam mën ko. Seetal Sénégal ni mu rëy rëy, boo ci dee compter ñiy xalam, xalamkat bariwuñ.
Doguma la, dégg naa ni sax du lu ñuy jàng.
C'est héréditaire.
Waaw, da nga koy doon.
Koy doon.
Waaw.
Alors du damay tëb tëb rek mën xalam, donc danga koy dem. Sama maam dañu mas a toog, ma ànd ak Seyni Ndiaye Fall, ñu toog pour mu yóbbu ma si sama maam, pour sama maam jàngal ma xalam.
Waaw.
Bi ñu demee, ñu toog néeg sama néeg maam di waxtaan nii, sama maam ni ñu wax ko ko, mu posé ko problème bi. Sama maam ne ko am naa fi xalam bu ma ko mën a jox Pour mu def ko, mais duma ko jàngal xalam.
pour mu def ko. Ndeysaan.
Ndax li ma ci daj ba mën ko, man xam naa ne du ko ci daj, mais dinaa ko boole ak ku tudd Tonton Malick Socé, moo nekk Sorano.
Waaw.
Ensemble lyrique bu Sorano.
Waaw.
Dina ma boole ak moom, mettre ma en rapport ak moom pour ma dem mu jàngal ma xalam.
Waaye da nga bëgg jàng xalam?
Boobu léegi mu ngi lay jàng xalam.
Xam nga héritage dafa fort.
Waaw.
Héritage dafa fort.
Waaw.
Tey jii su ma hérité ci sama maam way, mais am na lu des muy xalam. Alors tey pour Aïda Samb nekk, ma endossé exactement héritage bi, il faut ma boole ci xalam, te je dinaa def lépp sama kéemtalaay kàttan bu soobee Yàlla ba jàng ko.
Xam nga lu tax ma laaj ko loolu? Xalam moom mi kaar, macha Allah, ku ko gis xam ni ku bëgg loxoom yi ak yaramam wii la, macha Allah. Te xalam dafa am nu say loxo di mel.
Doo yar we de xanaa.
Da nga yar we, parce que ci we yi ngay jaar pour def ko. Ba pare moom xalam du ni daf lay bàyyeeg say loxo mu naturel noonu. Mais tëgg jëwuma ci télé laa nekk, Mbaye Gueye Faye, gis nga di ko ni ko sabar def ak ñoom Baye Demba ak ñeneen ay Alaaji Dërgal Juuf, gis ngeen ni sabar def seeni loxo. Xalam presque day def noonu say loxo. Ndax yow pare nga pour jonkante ak loolu?
Waaw, mais parce que pare naa, parce que man sama devoir mooy lépp lu ma mën a def pour satisfaire sama maam, pour mu bu ma gisee mu kontaan, bu ma gisee xolom sedd, man dina, parce que man xam naa ne tey jii sama maam bu ma gisoon première fois ma bett ko yore xalam, damay ragal jour boobu mu amee cardiaque.
Sa maam. Ndeysaan.
Waaw.
Mais yow def nga ni daal boo xalamee dina avancer dara ci sa liggéey.
Leer.
Bien sûr, parce que xam nga li ñuy wax.
Waaw.
Way ak xalam yombul, c'est pas évident.
Waaw.
Du Yàlla du ñëpp la ko may, parce que Gaam même boo dee jouer sur scène ak musiciens yi, pour nga accorder xalam ak instrument, problème bu mag la.
la ko may.
Musiciens yi dañuy mujj ñoom fekk ci xalam bi, wala xalam bi moom fekk ci musicien pour mën a accorder.
Mais du ñu ànd. Très bien.
Waaw, fekk naa ko, gis naa benn reportage ba maa ngi Espagne bu ñu def ci maamam. Defe naa ne amul doom bu góor de, benn sët bu góor la am. Waaw, ki jur sët, doo sët boobu nee na benn bis day yéeg si étage, gis xale bi di foor xalam.
Di defar xalam.
Di defar xalam. Neen dafa jooy jour boobu.
Maam ji.
Moom Moom yaay ji.
Moom Samba. Yaay ji.
Waaw, ki jur sëtu Samba Diabaré Samb. Waaw, donc Aïda, defe naa ne boobu laa leen doog a gis nga way. Boobu benn télé fa ñëwoon, xamatuma bañ télé la.
Sama maam dañ ko doon defal benn genre film.
Reportage.
Film.
Waaw.
Waaw.
Bu Laurence Gavron doon def. Donc ñu fekk ko Jolof, fa mu dëkk, fa mu cosaanoo. Fekk ko yang-yang. Dem ba Lëxe, dem fépp.
Yang yang.
Après ñu fekk ko Tiwaawan. Biñ ko fekkee foofu, après ñu toog nii di wax, di neen, di filmer affaire yooyu. Après ma way. Alors bi ma wayee.
Lan nga way foofu?
Boobu xamul woon ne yow mën nga way.
Waaw.
Sur xam ko woon, surprise bu mag la.
Boobu loo way wul alaaji, loo way foofa?
Waaw, parce que am na lu mu fa yuuxu daal lu ma
Tey.
Waaw. Na ko yuuxu rek te ñëw.
Ñuy waxtaan rek.
Laaju tey ngonnalu ngonal la. Ngonnalu ngonal, dégg nga?
Spécial.
Système Système Barcelone sama
Spécial. Waaw.
Tiki taka.
équipe ba rek. Nii rek.
Barça toog na.
Dégg nga, dégg nga.
Waxal.
Loolu fàtte ma parce que boobu xale laa woon ne Sané.
Way boobu, waaw.
Dama lay laaj yeneen laaju foor yi de. Oh, waxal.
Siri yaay kumba law beg buub ab sa kumba law be kumba law be kura jeyla idi leyti ngalanka amat molo Usman soku paate sambala ganju leen.
Ndeysaan.
Seen yaay maayete jaar Ablay daara mbaar, Maajoor daara mbaar, Matar daara mbaar, ñoom ñëpp yaa ña kuma coño mooy seen maam kumba bala loro mata jigéen njol njobu matirim demba gina njaaseen drobe jaayil wurus lay bat noo woor lay.
Cheikh, mën ngaa xoole de.
Barke Sëriñ Saliou, kii dàq way ci Sénégal nga wax.
Kon noppi Ayda, noppi. Kon yéen ak may fekk si.
Nangu naa.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Ah.
Way xam la ngay way da caa baax. Xam fa nga bokk. Xam ni diw mi, dégg nga, mu naan ko wurus lay bannoog diw ak diw a bokk. Way dafa am.
Bon.
Kii wayantuwul.
Léegi De ci loolu.
Du seen morom.
Waaw, léegi Aïda.
Ndaanaan la. Ndaanaan.
Aïda, léegi man lu ma lay laaj.
Kullu fadlin.
Li ma lay laaj parce que lii nii Ah, comment?
Je signe et je décrète.
Ñeen il signe, il décrète.
Ma ne je signe et je décrète.
Sans être
Article Article.
Aïda Samb sans être l'homme du palais.
Article lan?
Macky jëluma sa place de.
Article lan la?
Je signe et je décrète sans être l'homme du palais.
Waaw.
Je suis clair.
Voilà.
Que Aïda Samba dàqa way ci Sénégal.
Voilà.
Ci jigéen.
Waaw kay, man, waaw, man parce que man Parce que man- Ma ñëw, maa ngi ñëw, parce que man lii nii dafa extraordinaire ci man.
Sané ci ngay wax yaa.
Waaw.
Dafa am facilité.
Waaw.
N'est-ce pas? Et puis fa muy woyee sori na, octave lay wooyee, ca kaw lay wooyee. Da koy aj teg ko ca kaw.
Boo ko fi waxoon mu naan la micro amu fi naan.
Donc Aïda, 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 ma bëggoon wax ma say début.
Waaw.
Say début yow. Say début ci art bi nii.
Waaw.
Ba nga toll fii nga toll tey, say début fan nga ko commencé?
Bul wàcc dara nag.
Waaw, say début.
Ca 9 ans ja ba ca.
Man samay début, sama benn tonton bu tudd Amary Guissé.
Gise borom BSDA.
Bu nekk BSDA.
Waaw, suñu xarit la.
Suñu xarit la.
Bi may nekk xale, moom dafa doon dégg rek Aïda mën na way, Aïda mën na way. Mais suy way dafay jooy.
Waaw.
Tellement que bu ma doon commencé, bu ma nekkee à l'école primaire, suñu commencé di way, suñu commencé, maa doon jiite chœur d'ouverture yi.
Lii loolu xam naa ci dara.
Mais suñu commencé rek, su ma commencé way rek damay jooy.
Day ko mu wax.
Waaw.
Léegi nag damay jooy ba sama xol feex. Ma door a mën a continuer li may wax. Ma li may way.
Dëgg la.
Léegi benn jour Fatou Laobé di jouer Daara Jolof benn soirée.
Waaw.
Mu ne ma léegi naa jóge Mbàkke ma ñëw Daara pour ñëw def si première partie.
Fatou Laobé la wax.
Waaw, sama tonton bi Amary Guissé.
Gisee, waaw.
Moom gisee.
Waaw, léegi bi ma ñëwee moo la fekk ñoom Papis Konaté. ñoom ñëpp.
Papis, waaw.
Bi ma ñëwee ñu ne ma léegi dañ lay bàyyi nga acapella, comme mosoo jouer ak orchestre day compliqué. Bàyyi ñu bàyyi la nga jouer ak acapella. Man ne déedéet, man je préfère jouer ak sama baat ak orchestre bi. Après jour boobu laa njëkk a way air bi ma way Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
Ci cassette bi, ci cassette bi.
Nga ni lan? Waxtaan wu nekk ak wayam la. Nga ni lan?
Ci cassette bi.
Keroog jarul nga naan ko der ca kaw sax, nga ni nan baaral ko bii yoon Parce que dolli nga ñaari yoon.
Loo wax sëñ Fall?
Sangay borom boot Mbàkke balaat naw naa la ki mat sëriñ be ne leen kamal la ay Sëriñ Saliou mi may way.
Est-ce que ci yow.
War naa tax képp ku dib julli taxaw di sargal, mooy jàmbaari lislaam.
Dëgg la.
Dëddu àdduna xool fa Bamba xooloon Serigne Saliou Mbàkke kenn du la def maas. Borom njurul, borom njàppandal, borom xel kom jaaga, borom jannatooy.
Ndeysaan. Oh.
Serigne Cheikh Amar.
Li nga neel ci moom tey tabil xel kom ak say ñooñ, jëfal liggéeyal jëfal fay la.
Mais nag Aïda nag, Aïda.
Ay, kon loolu nga wax kon loolu nga Kon loolu nga njëkk a way ca Daara Jolof ba.
Baax na.
Sàmm nga ne ko.
Di ngeen gis yeneen yu dul Àggaleel après.
Nañ ñëw foofu. Nañ na àggale ci loolu. Kon daara loolu nga fa njëkk a way.
Loolu laa fa way. Bu fa wayee nag, après ci la ma sama tonton bi commencé gëm.
Gisee.
Moom gisee.
Moom tonton Amady. Bi ma gëmee.
Waaw.
Mu indi ma Dakar, mu ne vacances jot. Fekk man mosuma tàqali ko ak sama papa ak sama yaay.
Ndeysaan.
Léegi nag bi loolu amee, sama tonton bi ne sama papa, bu vacances su ma tëjee école, nañ ma bàyyi ma ñëw këram pour mu mën a dugg ci dugg pour nit yi commencé ma découvrir.
Showbiz beeg yooyu, waaw.
Sama papa, sama yaay ni ma, sama yaay liggéey. Mu liggéeyee ci téléphone bureau, mu woote ci fixe bi jot ma.
Waaw.
Fekk maa ngi tëdd, suñu yeewoo, tellement que dañu proche ak sama papa. Suñu yeewoo dañuy dem tëdd sama néeg ya, sama néeg papa, ñun ñëpp. Télé fixe bi sonné, ma décroché, muy sama yaay. Mu ne ma bala may wàcc, photo sa yére yi nga passé ko.
Ndeysaan.
Ndaxte da ngay horaire.
Dëgg la.
Ma di ko jooy.
Da nga jël horaire bi.
Da ngay
Horaire bi.
Horaire.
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 Waaw.
Pour ñëw Dakar.
Horaire ba daal war la fa woon
War a bàyyi.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi loolu amee, may jooy, may jooy, may jooy journée bi yëpp, ma di ko jooy.
Sama waa ji jël na horaire bi ba sonn.
Léegi nag sama benn sama grande sœur mooy ki ma topp ci moom, Betty, mu ngi Italie, ma koy nuyu de passage, moom ak jëkkëram muy Pape Koumé.
Betty jaajëfal ko. Waaw.
Sama yaay wàcc, mu ñëw ne ma lan la, ma ne ko man dañ maa bëgg a yóbbu Dakar te man xaw ma Dakar, ñu bëgg maa yóbbu Dakar, bëgguma dem Dakar. Léegi sama yaay.
Boobu kumba kaw kaw nga daal.
Waaw, boobu bu mag nag.
Waaw.
Léegi après sama yaay wàcc rek, sama mag bi dem ci moom. Ni ko kii de bu ngeen ko yóbboo Dakar, 2 fan dafay def, di ngeen dégg néew, parce que kii mënul dem, bàyyi leen ko bu mu dem.
Waaw.
Après sama yaay ne dafay dem parce que xale fii lay commencé am jom wala mu commencé ñàkk jom. Sama papa moom mosul bëgg ma def musique. Parce que comme moom intellectuel la. Donc moom Bëggoon moom ma continuer sama ay études.
Dafa bëggoon nga jàng.
Sama papa ne kon toogal, bul dem.
Après sa papa
Ñu négocier ma ba ma toog. Toogaat ci 2 semaines rek, ñu takkalaat ma sama bagage.
Ñu ne dem rek.
Ci ne lamb woo ma anniversaire am Sorano, ma ñëw fii répété, ñu répété, répété, répété ba fiile ba ne sub ginnaaw suba la anniversaire bi, 2 jours ni noppalu, may jooy kër ki ne lamb. Ñu naan ma looy jooy? Man ne dama namm sama yaay, damay ñibbi.
Ragal.
Wax ko wax suuf.
Waaw.
Ki ne laa wax ko wax suuf ba ne ko barke Serigne Touba du ma fanaan dëgg bi, dama namm sama yaay, di ko jooy jooyu ree ba léegi di kër ki ne laam suñ ma roomee dama namm sama
Ndeysaan.
Dina ñëw ngonal.
yaay.
Waaw, après.
Dina sax dina ñëw ci ngonal bi.
Loolu la yow, dama namm sama yaay.
Mais mu ñëw jouer.
Waaye ko ma àggale.
Si ki ne laam di ma nax naa ma dangay toog, dinaa la jënd, boobu xale laa, boobu xale laa. Bu ko defee bu naa la jëndal lii, naa la jëndal lii, naa la jëndal lii. Léegi su ko defee ñu woo léegi sa papa, ma wax ko ni ko man maa la téye. Ma ne ko bëgguma loolu, Mbàkke rek fi mu toll nii guddi guddi
Daa Mbàkke.
Waaw, nag luñ ko dugal mu dem Mbàkke ñu indiwaat.
Léegi après mu nax ma, mu nax ma, fekk moom jour
Waaw.
demoon du ñëwaat.
boobu dafa waroon a dem Touba, dem ziyaar yi xabru yaayam.
Waaw.
Mu dem, mu nax ma, yëkkati xaalis ndeysaan jox ma, ne ma demal def lu la neex, mais toogal.
Ndeysaan.
Ma toog ci ginnaawam, lalam da doon tëdd nii, ma tëdd nii, Ami Collé tëdd nii.
Ami Collé Dieng.
Këram.
Ndeysaan.
Waaw.
Léegi ñu indi ma, boole ma tono Kabou Gueye. Tono Kabou moom tamit wax dëgg fa yàlla mu nit ku baax.
Jàppale la. Ndeysaan.
Maa ngi koy fàttali fii télé bi nekk, fii la woon studio Xippi nekk.
Xippi.
Xëpp waaw.
Fii lañ ma indi. Bi ñu ma indee, bureau yi mi nekkoon ci beneen côté bi.
Waaw.
Bi ñu nekk ñëwee foofu, après ngoone ne naa way, ma ne ko man du xam nga, ma ne ko man, ma ne man fii dafa bari nit, du ma way.
Boobu da ngaa rusoon nit ñi toog foofu.
Waaw. Mu ne ma Mu ne di nga way,
Ba léegi.
Bay jàmbur.
di nga way. Ma ne ko du ma way parce que fii am noonu. Mu ne ma wayal, boo wayul doo signé contrat de, wayal. Ma ne ko man du ma way parce que fii dafa bari nit te su ma wayee ñëpp dañuy ñëw di ma xool.
Waaw.
Ngoone ne ma nag man du ma jënd jaan ci pax.
Waaw, faaw nga yuuxu ne déer kay ma xam la.
Ngoone ne ma man du ma jënd jaan ci pax. Après nag ma way, bi ma woyee nag ma li ma Impressionné leen, li ma am mu neex leen, ñoom tamit ñu jàpp ci seen loxo, wax dëgg fa yàlla am ba tey jii ma Aïda Samb toog.
Nga impressionné ko.
Ba tey ñoom nga àndal.
Waaw. Ñoom laa àndal parce que tey jii ñoom laa xam.
Non, loolu damaa bëgg ñu ñëw ci après.
Man mën naa ne bu dul Amary Guissé, nekkul Seyni Ndiaye Fall, nekkul Ngone Ndour, nekkul Ibrahima Ndour, ñooñu laa xam.
Ndeysaan.
Parce que ñoom ñoo ma teete, ñoo ma dalal baax.
Ñoo la dalal.
Dëgg la, Dëgg la.
Kiné Lam. Tey jii man dañuy wax naan showbiz dafa bëri tentation. Man musuma dund tentation ci showbiz, te loolu sant yàlla la. Te loolu su ma ko amee, c'est grâce à des personnes yoo xamante ni ñoom ñoo ma soutenir, jàpp ci sama ay loxo, xamal ma
Si ginnaaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
lii ak lii ak lii.
Parce que xam nga lu tax ma laaj ko ko? Dafay tudd Ngone Ndour, tudd fi Ibrahima Ndour, Fi ñeneen. Te ñooñu du ko du moom rek la ñu njëkk a jàppale. Jàppale nañu ay nit ñooña def leneen. Ci gis succès wala gis koppar.
Dinaa ñëw ci loolu.
Parce que ñun artiste dañoo xaw a jekkee di. Ñun rek la wunu. Dañoo gaaw a tëb. Gaaw a saxi laaf. Gaaw a naaw. Xam naa ci moom kersa.
C'est bien.
Maa mën a seetlu nit. Xam naa ci moom gaaw a jooy. Parce que kasetam bii, CDM bii, bañ koy njëkkee déglu joolooli, damaa am chance mu fekk ma fa. Ay rangooñam dafa tuuru.
Ndeysaan.
Automatiquement ñu invité ko ci DJ Boubs fii ci télé bi, rangooñu tuuruwaat.
Ndeysaan.
Ku ragal la.
Jigéen day ragal.
Moom ku ragal la. Ku am kersa la.
Dëgg la.
Jàngat naa ko ci moom.
Dëgg la.
Mais
Boobu ba léegi jàpp mi ngi jàpp bawul moom.
xam naa ko ci moom. Mais am na ñu jàpp booba léegi tamit.
Loolu nga bëgg a Taba.
Fan la lay fan la la damay ragal daal mu dem ba ca biir.
Bàyyi. Change mind.
Yooyu la ñuy def.
Non, parce que gis nga li mu ko laaj nii, gis nga li mu ko laaj nii, li mu ko laaj nii.
Ay wana wii.
Li mu ko laaj nii, li mu ko laaj nii.
Ay wana Ma ne ko ay wana bokk.
Li mu ko laaj nii. C'est très important.
Ah oui.
Mais dinañ ci ñëw ci kanam tuuti.
Ay anglais la.
Mais damaa bëgg ñu ñu débuté ak moom tuuti.
Li may wax
Xam nga man doguma la.
Waaye man de
Waaw.
Man dama judd ci famille
Boo naanul ataaya ji dellool kaas bi. Boo naanul ataaya ji dellool kaas bi.
Napp nga ñu nag si sa ataay bi Samb.
Yow de sa bos nee nga ko fërëx.
Jël sa temps.
Kaar Kaar mini kaar sotoraak.
Ak a gaaw ci ataaya.
Man dama juddoo ci famille bu famille bu mag.
Bàyyi Aminata. Conseil.
Muy famille bu am fulla, am fayda.
Ci sama xarit.
Parce que Samba Diabaré sa maam rek doy na adresse.
Tampon la.
Alors amatuloo droit def erreur. Sama maam daf ma mos a woo ci néeg, mooy may commencé nag dugg showbiz. Ne ma doomu nit ku yiw nga.
Waaw.
Ne ma lenn rek moo la war, mooy respectel ñëpp, joxal ñëpp cër. Ba pare ne ma ñeent yi bu dañee ci nit, dara desatul ci moom.
Dootoo nit.
Limal.
Muy fulla, jom, ngor ak jullite.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp wàccoo ko.
Maa ngi jéem.
Très bien.
Dinaa def sama kéemtalaay kàttan. Parce que aw ma, j'ai plus droit à l'erreur. Man su ma defee dara sax sama maam mer, damay gêné wu.
Inch'Allah.
Dama doon sol lu gàtt, mais su ma ko solee sama maam day am lu ko naqari. Même bu ko manifesté wul, daf koy am lu ko naqari. Ba pare nit yi dañ koy woo naan ko ah yow sa sët bi lii, yow sa sët bi. Alors loolu man dafa mel ne damay am lu may dindi ci sama maam.
Waaw.
Moo tax du ma ne bàyyi naa ko lu gàtt, mais dama koy éviter lu bari bari.
Cafka la ci nag. Day am xorom de.
Waa Aïda, Aïda.
Waaw.
Baro bee xalam boomu Moodu Moodu te may Moodu Moodu nekk Espagne, sa way bi jooyloo ñu bari. Way bi daa jooyloo ñu bari.
Espagne am nag.
Moom mu léeg-léeg tey mu bokk Espagne, suba mu bokk Sénégal.
Way bi daa jooyloo ñu bari.
Alaaji, fan nga bokk?
Waaw.
Aïda.
Seex atte ñu. Aïda bul tontu. Seex atte ñu.
Man
Yàgg na ma dégg lii, Waaye taxul ma gëm lii.
déggal li Samb.
Yàgg nañu ma wax lii, ah bitim réew bi ma demee bitim réew gis ko dundu ko ak ñoom.
Ndeysaan.
Ci laa xam ne émigré yi ñooy jàmbaar.
Jàmbaar nga.
Daw guddi daw bëccëg boole ci baax yi njaboot ginnaaw.
Ndeysaan.
Lii de ku ko dundul mënoo ko xam ah aye.
Ndeysaan. Waaw. Aïda.
Non, man nag
Way wii
Aïda, man nag léegi.
Kan Lu ne moom ma ko dama si.
Yow. Way wii.
Ah, lu tax moomu ko?
Ah moom ca immigré yu noobul yàlla demoon de.
Kan ci?
Kii.
Mais lan moo waral ngonal li?
Nga ni?
Maa ngi fàttaliku jour ba mu ñëwee.
Waaw.
Dang ne ko da ngaa dem bitim réew.
Tey la Sénégal di dégg dëgg Aïda may ñu écho tuuti.
Yow yaa ne ma
Tey la Sénégal di dégg Aïda bi sa yoon.
Dégg bàyyi, maa lay waxal.
Neel ko Aïda.
Maa lay waxal.
Ñëwal.
Maa lay waxal.
Waaw, ba mu jógee bitim réew.
Yaa ko woo ba mu ñëw.
Waaw.
Nga ne ko alaaji. Mu ne la naam, nga ne ko def nga 6 at bitim réew.
Waaw.
Ñëw nga Sénégal.
Waaw.
Damaa bëgg nga am jom di organiser ngonal.
Sénégal déglu leen de.
Nga ne ko damaa bëgg nga am jom di organiser ngonal.
Waaw. Waaw.
Ñuy invité ay nit ñuy ñëw.
Waaw.
Nga leen di teral.
Waaw.
Teraanga gaa ngi nii ba léegi.
Waaw, très bien, waaw.
Ataaya baa ngi nii.
Waaw yow.
Lépp a ngi nii.
Loolu nag dama laa déglu.
Waaw.
Moom ba mu ñëwee. Nu mu ñëwee. Yóbbu ñu ca machine ya nii day jënd ay machine pour bay. Ci faaxan.
Waaw, bayul.
Ah.
Alaaji,
Jékki-jékki waaye da noppil.
Sumbulu.
Ay noppil.
Sumbulu.
Sumbulu. Mu jël ko ni mindaan la.
Yaa ko fi
Di ko nekk ci kër gi. Jékki-jékki.
Daa tukki,
Mënatu koo fay.
Daa tukki.
Sumbulu toog.
Daa tukki, dina ñëw.
Déedéet. Waaw, defal ndànk.
Waaw.
Mënatu koo fay.
Waaw.
Di ko jéem a doxaan ci suuf. Yooyu yëpp yëg nañ ko. Defal naag ak leneen.
Man ngay sosal.
Waaw, alaaji, ba nga ñëwee indi woon nga tuuti. Waaye fi mu doon Touba, bu dul woon Touba Gaz ak Orange Money.
Waaw, yow de njaay.
Ak coton su këla.
Kon yaa ko ratt kon.
Doo déedéet, rattuma ko. Xanaa yow yaa ko rat.
Yaa ko organisé loo.
Man sama koppateeg sama xiit mbal yi.
Yaa ko organisé loo nganal gi.
Kon ma arrêté ngoonal bi.
Nga ne?
Kon mu
Ngoonal bi kon day jeex.
Alaaji, yow xanaa xamoo am na koy waaj a jënd kër gi ci yow.
Kan?
Yow fii, yow. Maanaam ñu ngi lay waaj a clic de.
Ñëwaguñ ci Éco alaaji, éco alaaji.
Ah, moo yey de.
Waay yow.
Bagan gi ñibbi.
Aïda.
Wuti nga ndimbal de.
Aïda.
Bagan gi ñibbi.
Orange Money xam nga ko?
Waaw.
Est-ce que am nga ci compte?
Orange Money. Am nga compte Orange Money?
Man daal barki démb.
Waaw.
Bi ma doon tukki dem aéroport.
Waaw.
Ma dugg ci benn station bi nekk ci wetu aéroport bi.
Waaw.
Dugg rek di jënd, xaw xaw sant Samb rek. Di sant Cissé, ba ma déggee dañuy garaaw.
Ngay jënd forox caaya.
Parce que damaa gaaw bu damaa ñeme ma tumuranke.
Waaw.
Léegi su may tukki moom damay waaj.
Waaw.
Ay Alaaji Fay, ay Tono Coombaay ñoo ma gën a sonal ci àdduna. Léegi nag damay jënd samay chips, jënd sama ay chocolat, jënd lépp def ci sama mbuus, parce que xam nga tumuranke dafa gaaw.
Am na solo de. Waaw.
Léegi daal ma dugg rek fekk fa benn waay bi moom moo doon def Orange Money. Ma dugg rek mu ne ma: "Ay récemment am nga compte Orange Money?" Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: "Jox ma sa carte d'identité." Am ma dégg ndéggal ba bëgg dee, ma jox ko sama carte d'identité, moo bindal ma.
Mu inscrire la, waaw.
Inscrire ma, ma jël xaalis dugal ci compte bi.
Très bien.
Waaw, léegi nag day ci waaw, déglu Cheikh léegi.
Léegi nag xam nga nag avantage yooyu nga am nag léegi.
Waaw kay.
Tey jii compte boobu jël nga dugal fa xaalis, kon am nga si sa biir portable xaalis.
Waaw. Forcément.
Sa biir portable am nga fa xaalis. Da ngay toog sa kër. Soo bëggee yónnee Mbàkke, sa kër ngay toog. Nga envoyé xaalis.
Ci baro kontaan.
Directement.
Directement, kooku mu sonné ci portable am.
Doo jóg. Mu dem jëli ko.
Mu dem jëli ji ko.
Waaw.
Ba pare nga am bonus crédit.
Waaw.
Muy benn ba ca des, boo toogee ba minuit, 1 heure, sa téléphone, sa crédit jeex, nga bëgg a woote lu am solo, fi nga tëdd sa digg lal ngay jënd si sa compte Orange Money.
Crédit.
Ñu jox la crédit fi nga tëdd sa digg lal.
Très bien.
Si sa xaalis boobu nga def ci compte bi.
Waaw.
Benn bi ci des mooy say facture, kenn rangatul léegi.
Waaw.
Facture Senelec.
Waaw.
Bu la neexee sa facture ñëw.
Waaw.
Nga jël si sa compte Orange Money fi nga toog Nga fay si sa facture.
Fay ci sa facture.
Ba pare nag dolli ci ñu jox la 10 % bonus crédit.
Boo fayee 50 000.
Ak sa canal.
Boo fayee lu toll 50 000.
Am 5000 crédit.
Am 5000 crédit. Rax ci dolli ñu dolli la ci lenn léegi.
Waaw.
Tey ji casino bu nekk Liberté.
Non, wax ko facture yi yëpp.
Waaw.
Àggaleel.
Yow laa bëgg nga ñëw ci facture yi.
Non, wax ko facture.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Casino bu nekk Liberté.
Waaw.
Mën ngaa dugg ci casino bi jënd lu la neex nga fay si sa compte Orange Money.
Waaw.
Mën ngaa ñëw ci casino bu nekk Saam nga jënd lu la neex fay sa compte Orange Money. Brioche Dorée yi nga lekk ba suur naan ba màndi fay si sa compte Orange Money. Ak station Total yi sa oto.
Waaw.
Nga dawal ba foofu jënd essence.
Fay.
Dugg ci bitik Bonjour yi jënd.
Waaw, ndeysaan.
Nga fay sa compte Orange Money. Kon defe naa ne daal li ma naan yitte. moo ñor
Bàyyi nga dem yow tamit.
Am nga canal Horizon.
Sama deret di nga jàpp rek di ko xëcc.
Am nga canal Horizon.
Waaw.
Waaw.
Wala Excaf mën nga ko cee fay.
Nga fay ko ci. Senelec.
Senelec fayal. Ndoxu baawo baab yi ñuy naane fayal. Ah.
Ndeysaan.
Ah, yu bëri station Total yi.
Waaw.
Sa oto bëgg nga jënd essence fayal.
Kon daal xam nga lu leen ñor, xam nga lu leen ñor, yitte sénégalais yi.
Compte Orange
Maanaam simplicité.
Yitte.
Fiabilité.
Yitte.
Facilité.
Yitte.
Sécurité.
Yitte.
Ak disponibilité.
Ndeysaan.
Orange Money gàcce ngalaama. Aïda.
Dañuy sant waa Orange.
Aïda. Man maa bëgg a ñëw ci moom, maa bëgg a enchaîner ci moom tuuti de.
Doo sama gaay yi nag.
Maa bëgg ko Waa Touba Gaz maa ngi ñëw ci ñoom.
Sama gaay yi nag. Ah.
Certification lañu am ISO.
Waaw.
Maa ngi ñëw ci waa Touba Gaz.
Aïda Samb.
Maa ngi ñëw.
Xanaa yow doo jigéen juy togg?
Aïda. Aïda.
Doo jigéen juy togg?
Ñun suñu kër.
Waaw, bul ma wax seen kër, yow laa wax.
Fi ma juddoo dama lay wax rek. Fi ma juddoo.
Waaw. Aïda, yow di nga togg wala doo togg?
10 kilo lañ doon su sóor suñu kër.
Waaw.
Da nga daan jàngi ba wàcc boo ci tolloo.
Waaw.
Boo jàngee ba wàcc. Boo ñëwee yaay togg reer bi, da ngay teg sa saak dem sama kër maam.
Waaw.
Nekkuñu woon sax sama kër papa, sama kër maam.
Waaw.
La ñuy dem wiiri dem sama kër maam togg yàq tibb reer indi suñu kër papa reer.
Kon leer.
Léegi yow di nga utiliser gaz?
Bien sûr.
Touba Gaz dañoo am certification ISO, maanaam ñii dañ leen a reconnaître que ni nangul nañ leen lii ñuy def ci sécurité, ci yomb ak gaz ci wóor, ñu décréter leen certification.
Booy dem Mbàkke da ngay romb usine ba fa.
Touba
Très bien, Touba Gaz.
Aïda, Marié wala célibataire?
Ah.
Marié wala
Célibataire avec un grand C.
Incha allahu léegi mari ñëw.
Marakis xam naa ne après.
Ah, ma say jàpp la. Léegi man xam nga lu ma bëggoon balaa moo ñëw fii.
Baro fi muy ñëw neex na de.
Xam nga lu ma bëggoon balaa moo ñëw fii.
Alaaji yaay woyu.
Xam nga lu ma bëggoon balaa moo ñëw fii. Alaaj ñu ngi fii nag léegi ñu ñëw xataan ak suñu gan gi.
Mais kii li mu def sa kii li muy def sa vilain.
Bàyyi la ma waxtaan ak sama gan Gi. Suñu gan gi dañuy waxtaan ak moom.
Laaj dafa
Aïda.
Ñëwal.
Aïda, dama seetlu li ngay woy fii yëpp. Da ngaa nekk lu yàgg Ci ginnaaw scène bi.
Waaw.
Di aw.
Di aw ndaanaan.
Aw nga lu yàgg.
Waaw.
Defe naa ne ku fi nekk fii Sénégal, boo Dina la ko wax tey.
kan la aw? Waaw, laajal ma ko.
Aw nga lu yàgg.
Waaw.
Doog a génne album. Loolu lan la noonu ci yow?
Waaw, loolu bokk na ci li forgé Aïda Samb, li ma forgé muy ni ma doon nekk ci ginnaaw nit yi di aw.
Ak ñan nga fi aw?
Ci Kiné Lam laa njëkkee aw.
Kiné Lam.
Waaw, Delloo ma kaas bi.
Yaay jooju.
Comme ko naanu ataaya ji.
Eh, naan naa ko nag sax neex.
Ah, jeex na. Mën nga aay.
Après ma album bu génn Prince Art.
Waaw.
Jololi maa ko def kër ba en 2008. Dama gën a marqué mooy bi Youssou Ndour di génnee album Alsama Day.
Alsama Dey.
Alsama Dey, waaw.
Oui, sama
Léegi biñ may woo guddi la woon, dafa guddi. Xam nga liggéey studio. Ma ñëw studio ndeysaan. Après mu guddi, Youssou ne moom du jël, daf ma yaram daal. Du jël risque bàyyi di ma tey studio ba 4 heures, naa ñibbi ba suba ay 16 heures ci ngoon ma ñëw.
Ndaanaan la.
Youssou Ndour. Donc loolu bokk na ci li ma gën a parcours bi ma gën a neex ci sama carrière, parce que rêve la woon. Ma nekk xale doon toog seetaan télé naan man de su ma màggee yàlla naa nekk ci ginnaaw Youssou Ndour. Dama ko doon ñaan.
Ndeysaan.
Ba bi Youssou Ndour di dem, am na benn année bu muy dem Bercy, mooy année bi mu génnee si nga yéen a ngi dem Bercy.
Ca lañ ko toj sax.
Ngeen ma fi baax.
Ca lañ ko lañ ca fecc.
Léegi nag bi ñu duggee loolu, après ñu woo ma ci groupe bi. Mais bi ma ñëwee, Youssou sentir que ne maturité bi des na ci baat, côté baat bi.
Waaw.
Ah.
Ndaanaan la. Bu la dégloo rek xam.
Daf la xool rek xam ni des nga.
Maturité bi des na ci baat bi.
Waaw. Waaw.
Donc Ñu arrêté ma Super Étoile, mais discrètement, kenn xamul.
mu dencaat.
Mais après la comprendre Lan moo nekkoon
ci pépinière bi la yóbbu.
ci ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Nan lañ la arrêté?
Lan la loolu lu nekkoon ci ginnaaw?
Parce que boobu aw ma maturité. Donc Youssou dafa xalaatoon Dafa xale la woon.
Baat bi dafa xale la boobu.
Moo tax année boobu dew ma Bercy.
Youssou def ko ci
Léegi nag bi ma xamee loolu, ma toogaat, ma xoolaat sama bopp. Ma ne nag naa xoolaat sama bopp, comme Youssou def na constat bi ci man. Ci laa dem inscrire école des arts, dem defi ay vocalise.
Defi nga école des arts.
4 ans laa def école des arts.
Bien.
Pour dem def ay vocalise Pour tàggataat sama baat pour mu am doole.
Waxtaan ak ñun waxtaan wu neex. Bien.
Léegi su may aw sax, Youssou Ndour daa ma da ngay deltu ginnaaw parce que yore woo baatu këris, baatu lig nga yore. Alors loolu yëpp École la.
Yaa ngi bëgg a diriger.
Mooy li may wax, Super Étoile école la. Parce que loolu yëpp fa laa ko jàngee. Peut-être mënu ma xaw ma woon dan mooy kër.
Université la.
Parce que dama doon jékki-jékki, dama doon woy, dama doon xolle tellement que da ngay am lu nekk sa biir xol. Yow li ngay bëgg rek mooy génn ko. Loolu moo tax ma jàng lu bari Super Étoile. Ma jàng lu bari Super Étoile. Loolu moo waral ren ma y a 3 ans ma rejoindre groupe Super Étoile. Ren ma ànd ak Youssou ñu dem Bercy. Mu nekk Rêve boo xamante ne ni suñ borom.
Ren ngay soog a dem Bercy. Kon yow benn yoon nga dem Bercy?
Ren laay door dem.
Ngay doog a dem.
Dëgg la.
Très bien.
Leer na, leer na.
Waaw, loolu leer na.
Nañ,
Mais daal ñii ñi fi aw ñëpp aw nga leen.
Sénégal waykat yëpp way, même ku ñu nekkul Prince Art, képp ku ma mës a soxla, dem naa ma ànd ak yow ci sa.
Waaw, Prince Art. Léegi nga
Waaw, Aïda.
Waaw.
Dama gis baru fodd xalam bi, sa yaram yëngu nga.
Dëgg la, gis nga ko.
Waaw, dégg nga ko.
Dégg naa ko.
Dégluwul woon sax liñ ko doon wax.
Billaay yaay.
Boobu lan la woon?
Aïda, loo wax fii?
Parce que way bii nii mooy way bi ma way sama papa.
Sa papa bi la jur. Anamu?
Mbacke.
Très bien, nga ne ci lan?
Àdduna bett na ma ba réer naa yi, sama yaaya booy ñëwal nga gindi ma, soo ñëwul du baax, yaaya booy sonn naa yi, sama yaaya booy ñëwal nga gindi ma yi. Yaay xam naa ci yow lu ma rusul toog fenn di ko fa wax.
Ndeysaan.
Baay wax na ci yow lu ma ñemee toog fépp di ko fa wax. Sama yaay booy sama teraanga, baay booy sama kiiraay.
Ndeysaan.
Way naa
Op law.
yaay waay baay yaay sama kiiraay.
Samb waay.
Sama àdduna yaay ki ko yor, baay booy. Ah, maa ngi lay ñaan.
Aïda Samba bon dina fi rey nit de.
Walay ku sañoon am baay bu mel ni yow.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Su ma la amul woon xaw ma fu ma jëm.
Dëgg la.
Man damay jigéen.
Tax man ma doon góor.
Dégg nga.
Ah, maa ngi lay ñaan. Ah, yaay.
Waaw, ni ngay waye di lekk sax.
Maa ngi leen di ñaanal di ko sàkku ngeen yàgg fee.
Ay waay Samba.
Ndax yaanu yar, yaanu yi yow sama baay.
Rek yow mën a way.
Suma xalaati fa nga jaar ak ñun baay. Ma sunoo joy xiif mbaa ñu joy fa mar baay. Sama baay gën ci baay wóor, waaye sama baay
Ba ndaanaan la.
Waay.
moo ma gënal ci baay.
Doy na.
Gënal.
Waaye wo gis nga yow, balaa nga fay amati invité waykat bu jigéen, di nga wax lu set.
Waaw, dañ duñ
Kii samp na fi mool woo xam ne balaa kenn di ko toj.
Alaaji. Xam nga xaj danaan wow.
Kii démonstration de force lay def tey.
Xam nga léegi fu ma bëgg a ñëw. Man Waaw.
Xaj nee na wow wow. Mooy suba ngay comprendre.
Suba ngay comprendre.
Loolu la xaj baw.
Xam nga way bi, lépp lu ma ci wax, lu tax su ma koy way dama koy sentir, mooy lépp lu ma ci wax dëgg la. Ñun xamuñu kenn, sama papa la ñu xam.
Waaw.
Ak sama yaay. Moo ñu yar, musuñu manqué dara.
Ndeysaan.
C'est vrai que ne ci famille bu modeste lañ juddoo, mais ñun musuñu ñee suñu benn morom.
Bàyyi daal góorgóorlu woon na ba jooyu leen dara.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax.
Bàyyi am jom.
Waaw, te ba tey jii, ba tey jii ma wax, musul bëgg lu ñu nag, parce que da Yàlla daf ko du nattu dogalu suñu borom. Amul doom bu góor, ñun ñëpp ay jigéen la.
Xam nga lan mooy am lépp lu nga wax nii? Amuuru ndey ak amuuru baay. Am na tubaab bu ko doon woy, mu ne on était pauvre mais on évitait la belle vitrine du pâtissier, mais d'amour on n'en manquait pas.
Non, Ndiaye nag.
Mamina. Parce que boobu maamam la doon woy.
Ndiaye, jox naa la certificat.
Waaw, elle était debout la première.
Ndiaye, certifié naa la.
Ñu préparer la chocolat. Non, c'est non, kii li mu wax ni xam naa ko.
Waaw.
Amour way jur.
Waaw.
Boo ko amee rek ñàkkoo dara. Mais dafa am
Te ñun nag ñun nag wax dëgg fa Yàlla dañ ci am ba tey jii. Sama benn xaritu papa, tonton Gaston.
Waaw.
Da doon wax sama papa.
Meng.
Non, tonton Gaston Sancré.
Ok.
Mu nekkoon inspecteur bu Mbàkke.
Daanaka sa yëpp méng lañ sant.
Waaw.
Da doon wax sama papa, bu ñëwee kër ga see sama papa day sama papa day tëdd ci lal bi, ñun ñëpp ñu tëdd ci kaw lal bi.
Waaw.
Mu ne sama papa moom daf ko jaaxal daal nu mel ak moom, parce que fu mu ñu fekk ñun ñoo nekk. Moo tax ñun ñëpp dañu am problème bu nga xamante ni il faut ku ci nekk jóge Mbàkke pour dem wuti loo def.
Ndeysaan.
Dañu ñu am problème, moom tamit dafa am problème. Sama yaay aussi idem.
Aïda, Liggéey ak Ibou par exemple.
Waaw.
Parce que defe naa ne moom moo lay kii. Ndax dina la arrivé ngeen liggéey ba sàgg mu énervé, yuuxu, nga xaw a jaxasoo, réer tuuti, nu mu mel liggéey ak Ibou? Waaw.
Bi may enregistré morceau émigré bi, texte bi nekkul woon, judduwaale wul woon ak texte bi.
Waaw.
Mu ne ma il faut ñu changer texte bi.
Waaw, day
Léegi ñu changer texte bi.
Waaw.
Bi ñu changer texte bi léegi, il faut ma dem kër ga pour liggéeyaat texte bi ak morceau bi.
Waaw.
Ma dem rek def yëfu xale, tëdd sama néeg, taal samay tànk. Ma ñëw indi sama ngarni def comme si mën naa li ma def la woon.
Ne ca
Bi ma ñëwee, ma toog ci studio bi, ñuy liggéey ba ci yàgg, mënuma def dara, mënuma enregistrer correctement.
Waaw.
Mu fay machine am.
Maa la ko wax.
Débranché, ne ma dama nga ñibbi ba bis boo ko mënee nga ñëw studio.
Maa la ko wax.
Le lendemain maa ko envoyé message ne ko pare naa. Ñu ñëw studio, ma tari ko, mu ne ma kon yow xamoo ku la raay raay raay, ku xët nga xam.
Ah, Waaw.
Alors loolu yëpp sant Yàlla.
Mais man damaa bëgg xam benn secret ci Ibou Ndour.
Waaw.
Parce que quoi qu'on puisse dire, man dama naan c'est un grand.
Waaw.
Xamul tax.
Kundung kundung ji.
Saa neex léegi wax nga ko léegi sa biir wax.
Baro mu ñëw.
Ba mu fi encadré booy boobu dugal ko studio.
Waaw.
Mooy kooku noonu ñu àndoon Gambie, nu mu tuddati te doon woy doom ju baax a am maanaam mbara koo kiya te woyoon trahir.
Waaw, Abdou Raas.
Abdou Raas.
Sama xarit la.
Abdou Raas dugg na studio ak Ibou Ndour.
Guddi gu rëy la ma tuddee ca Sorano.
Incha Allah danañ ci ànd dem ñun
Woo na ma rek barki démb pour yëgal ma ko.
Waaw kay.
Waaw, daf ma cay décoré.
Ma ñëw ci loolu. Ma ñëw ci loolu saa.
Ndeysaan.
Saa neex ma ñëw ci loolu.
Waaw, yow li may wax sama décoration bi nga naan.
Non, damaa bëgg ñëw parce que yow yaa laajoon question bi. Yaa laajoon question bi.
Waaw.
Ma lay dëggal. Ba mu fi encadré Abdou Raas.
Dafa toj.
Def na toj, toj na Sénégal.
Waaw.
Ba mu yoree Pape Diouf ba léegi.
Non, moom musta encadré ko tojul.
Toj na Sénégal.
Solution nag. Solution.
Waaw.
Mooy solution.
Pape Ndiaye Coppet.
Booy solution moo ci kan.
Abdou Thioubalo ba mu ko yore toj na Sénégal.
Déedéet, booy solution. Waaw.
Waaw.
Am na opération kii léegi dana.
Résultat. Léegi dama bëgg xam lan mooy secret.
Waaw.
Lan mooy secret Ibou Ndour?
Waaw.
Parce que bu dee kañang kañang bi ñëpp mën nañ ko.
Waaw.
Yeneen gars yi mën nañ ko. Dañuy kañang kañang.
Kay, loolooy problème. Ibou, lan mooy secret?
Lu mu laal rek mu doon
Moom ku mu laal mu toj.
Man secret damay wax, xaw ma li ma gis laay wax.
Waaw, li nga gis.
Yàlla moo tiim.
Waaw.
Li ma gis ci Ibrahima Ndour mooy fonk liggéeyam.
Fonk liggéeyam, waaw.
Ibou buy enregistrer album.
Waaw.
Parfois dama koy fekk studio muy enregistrer album, ma ko Ibou Ndour jeex nga de. Parce que du lekk, du naan, foo ko fekk mu ngi ci biir studio bi.
Waaw.
Alors loolu mënoo di def loolu, Yàlla doo Du la neenal.
Du la neenal.
Alors pour man loolu moo tax lu mu génne suñu borom def ci barke.
Aïda, dama lay laaj ñett si ñett.
Waaw.
Mooy question bi gars yi.
Waaw.
Piège bi.
Waaw.
Kumba Gawlo, looy jël si moom si jikko?
Ci jikko.
Benn.
Muy fulla ji mu am ba tey imposé boppam Sénégal, lépp moo di ko defe boppam. Te man nit la boo xamante ni dama ko naw, sama tante la, dama ko naw ci jikko yu mboole, mooy fulla ak gëm boppam. Moo tax mu am lu mu
Très bien, imposé boppam. Waaw, loolu moom mi ngi ci moom.
Ok.
Viviane.
Yaay Fall la.
Yaay Fall la.
Xaw ma ko, maak moom mosuñu gisante. Mais dama doon dégg Yaay Fall la. Mais bis bi may tourné 24 heures ak ñu daje.
Gis naa leen.
Moo mujj gi moo jël lekkatam di ma ketal pour ma am xaalis.
Jël këll gi di la maajaalal. Ak kii waay kii.
Titi.
Ah waaw, Titi.
Titi.
Sama sœur la ñoom.
Looy jël ci moom? Du waxuñu sa sœur la, xam nañ ko, mais lan ngay jël ci moom tey?
Ji may jël ci jikko bu neex, bu am importance, am neex na ma ci Titi, muy bu dajeek nit ak ku mënti doon ak artiste bu mu mën a doon ci mbooloo bi. Xam nga wax sa baaxum waay di yàqul dara ci sa baax.
Waaye du wàññi sa baax.
Waaw.
Dëgg la.
Day def tout lépp lu mu mën ba foofu noonu ñu mu fa daje ak ay morom artiste am, kenn du ko ko yóbbul, te loolu kii Waaw.
Kenn du ko ko yóbbul ci way yi. Waaw, ok.
Mooy que ne day def kéemtalaay kattan.
Waaw, moom du complexe daal, day imposé.
Waaw, dafay imposer boppam, te loolu plus la.
Ci nit.
Kon Samb, defe naa la nga doon wax.
Plus la ci nit.
Xaar mbay ma jaaga, looy jël ci moom? Ah attends, xam nga lu tax ma way ko? Kii dafa cof ci tey, cof ci démb boole.
Maa la ko wax, loolu la boole de.
Alaaji, li may wax du weyu caaxaan. Koo fi indi woon ci ñoom ñëpp ni ko wayale Aïda di way mu.
Da kaa poñe.
Non, kii da koo poñe.
Waaw Alaaji, Damaa bëgg mu ñëwal ma fenn.
dafa téye drapeau am. ko téye sa drapeau.
Aïda.
Gisoo ma fi ma la tegal mbaxane mi de.
Ngay naa ko ne ni yow doo ma ko wayal bala ngaa dem ñibbi.
Kan?
Non, loolu moom la, moom na ko tëjee. Na tëjee.
Non, man maa ngi laaj sama wax.
Waaw, wax nga dëgg, xaar ba tëjee ko.
Ñu ngi jéggalu de
Xaar may.
Ñu ngi jéggalu de.
Ma jaaga.
Waaw.
Li ma ko gën a nawee mooy relation yi mu am ak sama maam. Day ñëw kër ga di seet sama maam, yéeg ci kaw wax ak sama maam, ñoom ñaar ñu waxante, wàcc gunge sama morom mu dem ñibbi.
Dañ ji démb. Très bien. Kon daal yow Sénégal daal.
Alors démb la.
Léegi Waaw, kon léegi man xam la ma ko bëgg nag léegi tamit, parce que dama ko fekk muy répété.
Ma jaaga may sa
Te neexul ba neexul.
Waaw.
Waa Sénégal namm nañ la nag.
Waaw.
1 plus 1 égale 2.
Waaw.
Def nga 1, ñëpp may la 20 nga poñe, comme lay saa di wax. 2 bi kañ la?
Bientôt incha allah.
Bientôt nag yomb na ku fi ñëw
Moom dama moom est-ce que warul dem Grand Théâtre sax?
bientôt la.
Ah, ñeme woo Grand Théâtre.
Wuy ma, nañ bàyyi foofu, xam nga.
Mais Grand Théâtre nag moom mbër la moo xamante ne nii ku jóg kii ragal.
Lu jot Waaw. Xam nga.
Waaw.
Wuy ma.
Non, ragal sax Grand Théâtre moom boo fa wootee mu fees.
Saa neex. Saa neex, wuy ma rek.
Waaw.
Déglu rek.
Waaw.
Bu waa Linguère ñëwee, waa Thiès ñëw.
Bul dugg foofu.
Waaw.
C'est vrai que nag dama am ay mbokk.
Waaw.
Parce que bi ma gagné Kora Awards.
Waaw.
Jolof.
Te maa ngi doon ñëw.
Linguère, Bawol.
Kora Awards moo ko gagné.
Kenn desul. Ñëpp a ñëw. Surtout waa Jolof.
Waaw.
Dañu ñëw.
La ko wax. Ak ñoo solidaire.
Dañu solidaire.
Maa la ko
Fonk seen bopp. Xam seen bopp ba pare bëgg seen mbokk.
Maa la ko wax, maa ci xam dara.
Dëgg la. Dëgg la Aïda, dëgg la.
Kon tey mën naa ne sax su ma invité su ma woote woon Grand Théâtre mu fay, mais c'est pas le moment.
C'est pas le moment.
Dama def premier album, nit ci bëgg ko, il faut ma confirmer ba pare.
Dëgg la.
Confirmer go.
Te yow da ngay confirmer ba pare soog a ñëw.
Da ngay confirmer.
Très bien Aïda, wax nga waxi nit dafoo de.
Alaaji, Sànq Orange Money.
Sax.
Orange Money.
Waaw.
Avantage yi ñu ci wax yëpp sànq. Léegi yow, pour nga ibbi Orange Money, fan nga war a mën a dem?
Da ngay dem ci accueil Sonatel.
Waaw.
Wala BICIS.
Waaw.
Wala Ecobank.
Waaw.
Wala station Total yi.
Waaw.
Wala EDK.
Waaw.
Wala Elton.
Ak butigu kii.
Butiku Bonjour.
Butigu
Bépp Bonjour boutique boo xamante ne ni mook Orange lëkkaloo nañu ko.
Ak butigu Orange yëpp.
Mën nga faa ubbi.
Waaw.
Déposer xaalis ak retrait gratuitement, ngay ubbi tamit compte.
Te doo fay dara.
Te doo fay Ubbi na sax.
Moom nee na ubbi na.
Ubbi na.
Ca aéroport.
Ubbi na.
Ibbi na.
Ubbi na.
Ca aéroport ba.
Mën na maa demal. Ngay naa Ngay naa ko ne ni
Mën na laa demal, gay naa ko.
Sama xel mi yëpp ci lii la nekk.
Ci lan noonu?
Na amu fourchette fii.
Am fourchette, ana fourchette bi?
Non, non. Non, Waa Coton su club ñoo ko joxe.
Ah su ma bàcc waay.
joxe Lii.
Coton su club.
Club Coton.
Xam nga Coton TFM.
Restaurant bi jàkkaarloog télé bi.
Teema la kaa laxasal nga yóbbaale ko.
Waaw, noonu la.
Waaw kay, looloo gën a rafet.
Voilà, ki
Ndax fii Sénégal la nga ni boo waxee Nga noppi.
ñu warax la. Ñu yëy la fooy jaar.
Mooy jaar fii Sénégal de.
Waaw, Aïda, lan ngay tàggoo waa Sénégal yi?
Sénégal.
Balaa nga ñëw tëjaale
Jàngal naa la Sénégal.
Damay nuyu ñëpp.
Waaw.
Di sant ñëpp. Di gërëm ñëpp aussi. Di wax ne que ni sama fans yi tout le temps dañuy wax: "Ah Aïda, Lu bees boog, lu bees, lu bees.
Nañu dal, nañu dal.
Nañu dal. Donc di ci kontaan parce que ku la yëg rek mooy wax loolu. Donc maa ngi waajal, incha Allah.
Yaa ngi studio nii?
Ñu ngi ci. Bu neexee Yàlla.
Waaw.
Yàggatul. Dinañ confirmer parce que li des moo ëpp muy confirmation.
Incha Allah.
Moo ëpp, moo gën a
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla mottali waay booy.
Gën a kii.
Dëgg la.
Di remercier nag ay nit yoo xamante ni man mënuma leen fay.
Ndeysaan.
Doo mbër de.
Du ma mbër, mais tamit.
Non, damay bañ nga remercier mbër. Muy jël temps daal.
Déedéet, du ma remercier, du jël temps. Damay wax rek parce que tey jii damay remercier bu baax Prince Art. Parce que tey jii ñoom ñoo def Aïda Samb li mu doon.
Dëgg la.
Ibou Ngone, Ndiaga, ñëpp. Parce que jàppee wuñ ma sax artiste bu nekk foofu. Dañ ma jàppee doom ci kër gi.
Ci famille bi nga bokk. Ndeysaan.
Ngoone parfois su ma defee dara ma boo ko defee xam nga li la ciy fekk, ay duma moo la ciy fekk. Parce que yow du ku ñuy wax.
Ndeysaan, kon ci famille bi nga bokk.
Alors loolu boo ko amee, c'est un plus.
Ndeysaan.
Benn nit muy Seyni Ndiaye Fall boo xamante ne nii daf ma soutenir.
Ndeysaan.
Bi may nekk xale ba tey di ma soutenir, tonton Habib Sy.
Ndeysaan.
Tey jii mën naa ne lu bari daf ma ko defal.
Moom jolof jolof la.
Ku bu mag. Ku mel ni Amary Guissé.
Waaw, Habib Sy, waaw.
Kooku moom Exception la kooku, mënu ma ko
Kooku suñu xarit la.
Suñu xarit la.
fay, mënu ma ko.
Grand Guissé.
Yéen fuy lijjanti xaalis rek. Parce que foofa fa ngeen di dem ñu leen di jox xaalis. Loolu moo tax.
Ay da bu foofu yëpp.
Non, déglu rek.
Ne traverse pas.
Loolu moo tax.
Bu doon lu waay xamal moroomam wax ko.
Di remercier nag. Di remercier nag.
Bu doon lu waay xamal moroomam wax ko, te maa ngi la woo ci sama kër gi ni tekk tekkaaral. Te bul ma jafal de.
Waaw, baal ma ak.
Alaaj bu tàq de.
Damay tàq de.
Di remercier sama mag nag du baax yoo xamante ni mu ngi États-Unis.
Waaye yow lu tax nga demoon ca kii bale def fa la nga fa def?
Fan?
Yow.
Fan?
Fan?
Ah.
Da laa doon napp rek, da lay napp.
Di ko nag fan?
Nga sens de.
Fan? Man waxuma dara pa sa
Kon Aïda, kon Aïda.
Ngay naa ko
Waaw, moom laa wax nii,
Maa remercier ñëpp, sama mag bu baax yu nekk États-Unis, Khady Sall.
Yaa ngi remercier ñëpp.
Daal bu bees États-Unis mu jënd yónnee, yére bu rafet mu jënd.
C'est le wayaanama nag maintenant.
Non, non.
Maintenant c'est le wayaanama.
Non, c'est pas le wayaanama. Gis nga man. Man xool ma, xool ma ba saa neex.
Waaw, xool ko.
Oui.
Man Samba Jabare mooy sama maam.
Waaw.
Man.
Waaw.
Samba Jabare mooy sama maam.
Léegi bu Samba Jabare dee sa maam après?
Après.
Ah, da ngay defal
Samba, déedéet, saa neex, dama lay expliquer rek, dama teew ma. Dama lay wax, xam nga Samba Jabare.
Bàyyi li ngay def nag.
Eh booy dabee sama maam nag.
Xam nga nag Samba Jabare.
Waay.
Dama lay wax ñaar. Samba Jabare.
Mais ñu gën a sa maram moolo.
Fa mu nekkoon.
Waaw.
Man it.
Démb.
Waaw.
Ba tey fa la nekk. Mas nga ko dégg ci lu ñaaw?
Déedéet.
Mas nga ko dégg ci lu mu warul def?
Déedéet.
Man nag saa Mooy sama maam.
Samba Jabare. Dinaa wax tey secret bu la ump.
Te nee nañ.
Dinaa wax tey secret bu la ump ci Samba
Sët mooy donn maam ja.
Samba Mbaxana bi neex na ma trop fi nga ko teg.
Jabare Samba.
Waaw.
Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, di Pape Samba Gueye nekk ca Paris.
Paris, suñu xarit grand.
Samba Jabare Samb da koo yoroon ci ay loxoom ca këram. Booba militaire la woon. Sama grand frère boobu bokk ak man ndey ak baay, jabaram di Faat Kone Samb, xam ngeen ko. Sa cousine la yow. Samba Jabare Samb maamam la. Kon seen famille bii sama dereeta nga ca.
Dëgg la.
Ndax Pape Samba Gueye moomu am na fa njaboot. Dégg nga ma?
Dégg na la. Leer na nañ kon ay
Jàngaloon nañ ma ci maamam ni amoon na néegu maraakiis. Xam nga lu tax? Maraakiis bu mu sol dootu ko solaat.
Karmi la.
Parce que bu dammee danaa noobul dëgg du sol maraakiis muy damm.
Ba pare kaay ma wax la dara. Du sama maam moo tax.
Waaw.
Wallahi télé laay wax, barki Serigne Touba.
Waaw.
Sama maam tey jii mën nga bokk ak moom kër.
Waaw.
Nekk kër.
Waaw.
Sama maam maanaam bokk naa ak moom kër. Mu naan toog une semaine ba 10 jours ba 2 semaines, sama maam doo dégg làmminam.
Kilifa la.
Da ngay fàtte sax ne sama maam mi ngi ci kër gi.
Kilifa la.
Wax ju bari loo wax da nga koy waxaat sa baat.
Dëgg la, dëgg la. Aïda.
Wej ji jaru ko.
Pour wax daal.
Aïda leer na. Kon gërëm nga waa Amérique. Kon Waaw.
Gërëm naa ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla.
Compte bi rek.
Waa nag dama ko fan.
Ngay naa ko nga ni yow.
Ba pare dama ko nopp.
Nga ne gay naa ko.
Dama ko nopp.
Tëjal ñu ko.
Nopp nga sa maam.
Tëjal ñu ko. Tëjal ñu ko. Mbaa mi ngi joxe dépense?
Naxuma ko de.
Mbaa mi ngi joxe dépense?
Ah.
Mi ngi joxe dépense.
Non, moo doon joxe dépense, mais léegi dañ koy jox dépense.
Waaw, waaw.
Ah. Non, Aïda nopp nga sa maam.
Aïda, tëjal ñu nga ne gay naa ko nga ne yoo, gay naa ko nga ne yoo.
Bàyyi leen ba mën a wax.
Gay naa ko du kii moo ko way yow.
Gay naa ko.
Gay naa ko yaa sàcc nag jàmbur.
Gay naa ko loolu woy.
Suuf sa waali boowal boobu.
Suuf sa waali.
Ah, lu ma ci xam.
Baro àndal ak Aïda.
Kooku la ñu war a invité ci kër gi nag.
Ñëw la Aïda.
Ngaari ngelo biyo suusa waalo boowal.
Wallaay.
Wuro waalo Malal malgal jam dilgal malgal pula jeeri pula tenoɓe ye leliyo ye gañama.
Bu kenn waxaat, bu kenn waxaat.
Bu ngeen dee ay gor, nii la ñuy ñibbee.
Aïda ñoo la gunge nii.
Wuy ma Aïda, téyel ko lii yëpp.
Kañ def yëpp séeréer ndànk rek ak lekk.
Téyel ko.
Non mais
Alaaj, indil boobu, indil loolu, indil. Ñëwal.
Du ma ko jox agenda Orange Money. Ah. Wuy ma Aïda, sama téléphone nga yore, sama téléphone, sama téléphone.
Astafirullah.